أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسوله الذي جاء بالهدى ودين الحق، فكان غير معلم وأعظم هاد للبشرية، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن مولانا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني، محمد بن سالم التجاني، سقانا الله من بحر فيده بأعظم الأواني. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ni déglu, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaara bi sunu xalifa général di Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla dolli ko wér, dolli ko yàggal ci suñu kanam, bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, sembu mag yi mu yenu, Yàlla mi ko ko yen, yal na ko Yàlla taawul ba mu woyof toyyi, bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, Yàlla bàyyi ko xelam ba mu àggaleeg sagoom te mu yeex. Yal na Yàlla musal ko ci saytaane nit ak saytaane jinne. Yàlla musal ko ci noon bu nëbbu ak noon bu feeñ, musal ci njabootam, musal ci sunu njaboot, musal ci njabootu mboolem jullit, ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, di jël suñu nuyoo ci mboolem suñu kilifay diine ak mboolem suñu kilifay aada, di ko teg ci loxoom, di ñaan borom bi subhanahu wa taala, fa tabarakallahu, Yàlla may ko kartan gu mu ñu ko jotaleel. Waaye it di nuyu suñu buntu ci kër Seydil Hadji Malick, muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Ibnu Cheikh Seydil Mouhamadinil Mansour radiyallahu taala anhu. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara bu baax, di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara ci mboolem ku mu bokkal Maam Demba Bunna, di ko teg ci loxoom, waaye di ko ñaanit mu jotaleel ñu ko. Ñu leen di ñaanal borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla aaral ñu leen, làqal ñu leen fu yàq eggul, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ni déglu, fa tabarakallahu, ñu ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala boole ñu jéggal. Weer wi nga xam ne Yàlla may na nu ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmani rahim, àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Luñ ci jaamu Yàlla, mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla nangu. Rëcc rëcc yeeg yëpp, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal, jéggal suñuy wayjur, jéggal mboolem jullit, ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na bu mu nekk sunu mujj koor, Yàlla nañ ko fekkee at yu baree bari, fa tabarakallahu, ànd ak yokkute ci zahir ak yokkute ci baatin. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kenn ku ci ne rek fa nga ne, fa tabarakallahu, ñu ngi lay jox loxo, di la baalu xaq, fa tabarakallahu, di la baal. Yal na Yàlla boole ñu jéggal. Mu mel ni fa tabarakallahu ñu ngi dellu siwaat ci seen njàngalem xilaas. Tey ñu war a tàmbali ñetteelu buntu bi, bi nga xam ne mooy tudd yaayu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak maamam yu jigéen yi. Fa tabarakallahu, moom la buntu ñetteel bi di jàngale. Seydi Haaji Malik radiyallahu anhu wax ni: Aminatun bintu Wahbin ibnu Abdi Mana fin ibnu Zuhrata umul Mustafa al alami. Neena ibnu Kilaabin waqul fihi intisaabuhuma, Aatikatun qiila Hindun ummu Wahbihimi. Neena wa xayra dhalika qaalu kaana sayda qaw mihi kama jaana fardan li asrihimi.
Nee na wa barratun ummuha ay Ummu aminatin. Nee na Ummu habibin fa ummul barratil karami. Nee na wa barratun bintu awfin Ummu ummi habibin la tazal daiman fil bahsi wal himami. Foofu la ni yemale bind bi. Seydi Haaji Malik radiyallahu anhu nee na Aminatun bintu Wahbin Ibnu Abdi Manafin Ibnu Zuhrata umul Mustafa al alami. Nee na umul Mustafa, gis nga ni nga koy firee. Nee na umul Mustafa yaayu ku ñu tànn ki te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na al alami kadi ka ñu xam, al alami kay màndargay xam. Nee na Aminatun mooy soxna su ñuy wax Aminatu bintu Wahbin kay doomu Wahbu. Nga ne ka Wahbu man? Mu ne Ibnu Abdi Manafin kay doomu Abdu Manaaf. Waaye nag bokkul ak Abdu Manaaf Ibnu Qusay. Nga ne ko Abdu Manaaf man la? Mu ne Ibnu Zuhrata kay doomu Zuhrata. Kon Abdu Manaaf Ibnu Zuhrata bokkul ak Abdu Manaaf Ibnu Qusay. Seydi Haaji Malik radiyallahu taala anhu nee na soxna Aminatu bi nga xam ne mooy ndeyu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na kooku ku ni wax Wahbu moo ko jur. Waaw, góor gu ni wax Wahbu, Wahbu moomu ku ni wax Abdu Manaaf moo ko jur. Abdu Manaaf moomu ku ni wax Zuhrata moo ko jur. Waaw, moo tax mu ne la Umul Mustafa yaayu ko ñu tànn ka te mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ala alami kadi kañu xam, ala alami kay mandargay xam. Nee na Aminatun mooy soxna su ne wax Aminatu. Nee na bintu Wahbin kay doomu Wahbu, Ibnu Abdi Manafin, nee na kay doomu Abdu Manaaf. Nee na Ibnu Zuhrata, Abdu Manaaf may doomu Zuhrata. Dégg nga de? Waaw. Nee na Zuhrata moomu ku ko jur? Mu ne Ibnu Kilaabin kay doomu Kilaab. Waaw, Zuhrata Kilaab moom moo ko jur. Dégg nga de? Seydi Hadji Malick ne la nag, nee na waqul na nga wax, nee na fii ci Kilaab, nee na ci maam mu ñuy wax Kilaab, intisaabuhuma, nee na mooy seen daje ñoom ñaar ci mbokk. Waaw, mooy seenug daje ci mbokk. Maanaam bu la neexee nga ne waxul na nga wax intisaabuhuma, seen daje ñoom ñaar te mooy Aminatu ak Seyduna Muhammad. Nee na seenu daje ci mbokk fii ci Kilaab la, ñu ngi daje ci maam bu ñuy wax Kilaab. Waaw, soxna Aminatu ak doomam ji di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokkoo nan daje ci maam bu ñuy wax Kilaab. Boo limee maami Aminatu di nga dem ci Kilaab, boo limee maamu Seyduna Muhammad di nga dem ci Kilaab. Ndax boo nee Aminatu bintu Wahb Ibnu Abdu Manaaf bun Zuhrata bun Kilaab, kon Kilaab mooy ñetteelu maamu soxna Aminatu bi jur Seyduna Muhammad. Nga ne Muhammad bun Abdillahi bun Abdul Muttalib bun Hashim bun Qusay bun Kilaab. Gis nga ba tey Kilaab ñetteelu maam la ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Kilaab ñetteelu maam la ci Aminatu bi jur Seyduna Muhammad, waaye ñetteelu maam la ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? Nee na nag Ummu Wahbihimi, noonu nga koy firee, da ngay jël baat bu mujj ba, dégg nga, bu la neexee, dégg nga. Nee na Ummu Wahbihimi, nee na yaayu seen Wahbu. Wahbu kan moo ko jur? Da nga ne Aminatu bintu Wahbu. Aminatu baayam kan moo ko jur? Waaw, kan moo ko jur? Ku jigéen ki ko jur mooy kan? Moo ne la Ummu Wahbihimi, yaayu seen Wahbu, nee na Aatikatun, soxna su ni wa Aatika la. Ku ni wa Aatikatu moo jur Wahbu mi baayu soxna Aminatu. Dégg nga de? Waaye waqiila neef na, waqiila waxeef na Hindun, soxna su ni wa Hind moo jur Wahbu. Kon ixtilaaf am na foofu. Ahlu siira danoo werante. Am na ñu ne Wahbu bi nga xam ne mooy baayu Aminatu, soxna su ni wa Atikatu moo ko jur. Am na ñu ne déedéet, ku ni wa Hind moo ko jur. Dégg nga de? Waaw, moo tax da nga naan Ummu Wahbihimi, yaayu seen Wahbu, nee na Atikatun, soxna su ni wa Atika la.
Atikatu moo ko jur. Nee na xiila waxeef na, xiila neef na, Hindun soxna sunu wa Hind moo ko jur. Wa xayra dhalika xaalu kaana sayda qawmihi kama jaana fardan li asrihimi. Dégg nga de, wa xayra dhalika xaalu kaana sayda qawmihi kama jaana fardan li asrihimi. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ne la waxaaloo waxee wax nanu ñoom ahlu siira, nee na xayra dhalika lu dul lii. Nee na ñoom ahlu siira ba tey am na ñeneen ñoo xam ne wax nañ lu dul lii, ndax ñi dañu ne Atikatu moo jur Wahbu, ñi ne déedéet Hind moo jur Wahbu, waaye am na ñeneen ñu indi yeneeni wax. Dégg nga de, moo tax mu ne la waqaaloo wax nanu ñoom ahlu siira xayra dhalika lu dul lii. Dégg nga de, waaye li am ba am daal da nga ko fay nattale boo koy firi da nga naan waaye li am ba am daal kaana nekkoon na moom Wahbu sayda qawmihi di sangub giiram ga, giir ga mu bokk moo nekkoon seen sangub jamono moom Wahbu. Waaw, moo daan dog bu mu gàcce ya fa tabarakallahu, moom daal moo nekkoon seen sang ñëpp fa tabarakallahu moo leen bootoon fa tabarakallahu di leen fajal seeni aajo fa tabarakallahu di boole mbokk gi fa tabarakallahu moo daan tudd doom ya, waaye moo daan maye soxla yu baree bari ci giir ga, moom lañ koy tawat moom lu bari tam moom moo koy dox. Waaw, moo leen daan taxaw ci lépp moom Wahbu. Dégg nga, moo tax Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu wax ni wa xayra dhalika xaaloo kaana sayda qawmihi kama jaana farda li ashrihimi. Nee na waqaaloo wax nanu ñoom ahlu siira xayra zalika leneen lu dul lii, waaye li am ba am daal kaana nekkoon na moom Wahbu sayda qawmihi doon sangub giiram ga, kama jaana comme nim nu dikke. Waaw, comme nim nu dikke fardan mbir mu muy aji wéet li asrihimi ñeel jamonoom, maanaam kenn la woon ci jamonoom. Waaw, da ngay dégg ñu ne Alaaji Abdu kenn la woon ci jamonoom. Waaw, Wahbu mi jur Aminatu kenn la woon ci jamonoom. Waaw, mboolem garaatu mbaax yi, mboolem lépp lu ñuy tagge nit daje woon na ci Wahbu, ñëpp bokk ne Wahbu kenn la ci jikko yi rafet fa tabarakallahu, ci ni mu doone sang, waaye mu nekk koo xam ne ku Yàlla teraloon na ci jamonoom. Moo tax Seydi Hadji Malick wax ni nee na kaana nekkoon na moom Wahbu sayda qawmihi di sangub giiram ga. Nee na kama jaa ana comme nim nu dikkee fardan mbir mu muy aji wéet li asrihimi ñeel jamonoom. Nee na jamonoom daal ku ca wéetoon la comme ñim ñu dikkee nin ko jàngee, ni ko xam-xam indee, dégg nga, ni ko taarix indee. Nee na wa barratu ummuha ay Ummu aminatin Ummu habibin fa ummul barratil karami. Nee na wa ummuha ndeyam, ay lu mu namm ci ndeyam, Ummu aminatin mooy ndeyu Aminatu mi jur Muhammad. Dégg nga de, noonu nga koy firee. Boo koy firee da nga naan wa ummuha ndeyam, ay lu mu namm ci ndeyam, Ummu aminatin mooy ndeyu Aminatu bi jur Seyduna Muhammad. Aminatu ndeyam la la bëgg a wax. Dégg nga de, dégg nga, ami muy naa ndeyu Aminatu bintu Wahb. Nee na mooy soxna suñuy wax Barratu. Soxna suñuy wax Barratu moo jur Aminatu, Aminatu jur Seyduna Muhammad. Dégg nga de, mu mel ni da nga nekk waaw Seydi Hadji Malick, kon Barratu moomu maam la ci Seyduna Muhammad ndax moo jur Aminatu. Waa Barratu moomu kan moo ko jur? Seydi Hadji Malick ne la xam naa ko de. Nee na fa ummul barrati, nee na yaayu barra, nee na yaayu barratu, nee na alkarami may aji tedd mooy kan? Mu ne Ummu habibin mooy soxna suñu wax Ummu Habib. Ummu Habib moo jur Barratu. Dégg nga de, Barratu jur Aminatu, Aminatu jur Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, moo tax Seydi Hadji Malick ne la nee na wa ummuha ndeyam, ay lu mu namm ci ndeyam, Ummu aminatin mooy yayu mooy ndeyu Aminatu bintu Wahb. Nee na mooy soxna suñuy wax Barratu. Soxna suñuy wax Barratu moo ko jur. Nga ne ka Maodo Barratu ku ko jur? Mu ne fa ummul barrati ndeyu barra. Nee na daal ndeyu Barratu alkarami may aji tedd Muy Baratu bintu Abdil Uzza. Baratu bintu Abdil Uzza moo jur Aminatu. Dégg nga de, kan mooy ndeyam? Mu ne Ummu Habibin, soxna suñu wa Ummu Habib. Waaw, mu ne wa Baratu bintu Awfin Ummu Habibin laa tazal daiman fil bahsi wal himami. Wa Baratu bintu Awfin Ummu Habibin laa tazal daiman fil bahsi wal himami. Seydi Haaji Malik radiyallahu taala anhu nee na wa Baratu bintu Awfin, dégg nga de, waaw, maanaam Baratu bintu Awfin, waaw, kooku moom mooy yaayu ki nga xam ne moom mooy Umu Habib. Umu Habib moo jur Barra, Barra moo jur Aminatu, Aminatu jur Muhammad. Dégg nga de, léegi nag Umu Habib mi nga xam ni moo ba tey maam la ci Seydina Muhammad, kan moo ko jur? Moom la lay wax. Nee na wa Baratu bintu Awfin, nee na soxna suñu waa Baratu bintu Awf, nee na Ummu Habibin mooy ndayu Ummu Habib. Nee na Baratu bintu Awfin moo jur Ummu Habib. Dégg nga de, moo jur Ummu Habib. Waaw, moo jur Ummu Habib. Ndax da nga naan Aminatu bintu Wahbin, kan moo ko jur? Du Baratu bintu Abdil Uzza moo ko jur. Waaw, Baratu bintu Abdil Uzza moo jur Aminatu. Ah, dégg nga de, Baratu bintu Abdil Uzza ki ko jur mooy Ummu Habib. Ummu Habib ku ko jur nga ne Baratu bintu Awfin. Seydi Haaji Malik nag ne la laa tazal bul deñ, laa tazal bul deñ. Dégg nga de, waaw, man nga ne laa tazal bul deñ di nekk, noonu la ko mag ñi daan firee. Laa tazal bul deñ di nekk fil baax si ci gëstu gi, nee na wal himami ak yitte gi daa iman faawu. Seydi Haaji Malik nag nee na bul deñ di gëstu, nee na def ci nga def ci yitte. Waaw, del gëstu nag, buñ la waxee, buñ la jàngalee ba pare, ndax dafa bëri yoo xam ne dañ la koy junj. Kon tur yooyu, tur bu ci nekk am na luñ ci laaf, kuñ lay dàkkantale ak yu demee noonu. Boo ko defee Seydi Haaji Malik nag nee na na nga sax rek, na nga sax di gëstu ci téere yi, ndax ku la dàq gëstu moo la ëpp xam-xam. Waaye buñ la jàngalee téere ñu firi la yax bi rek nga yem ca yax ba, kuy néew xam-xam ngay doon. Léeg-léeg nga jàng dara sara ñëw weddi ko. Moo tax ku la gën a mën a sëgg ci téere yi, dàq laa liir, kooku moo la ëpp xam-xam te moo la gën a xam ay sew-sew. Dégg nga de, moo tax Seydi Haaji Malik radiyallahu anhu nee na yow taalibe bi laa tazal, nee na bul deñ di nekk fil baax si ci gëstu gi, nee na wal himami ak yitte gi, nee na daa iman faaw, bul tàyyi mukk, bul yokki mukk, fu la fekk rek del gëstu ci téere yi. Waaw, del gëstu, ku la dàq gëstu moo la ëpp xam-xam. Dégg nga de, bu ko defee ku la gën a tàyyal nag moo la gën a néew xam-xam. Boo gisee léeg-léeg kenn nga gis muy wax dara masala daanu, fekk na dafa yem ci yax. Waaye boo jàngee ci yax del fexe di liir sarxa, ndax léeg-léeg nga jàng dara ci yax nga dem ci sara mu ne la wérul. Jàng ngeen ko fële ci muqaddima ba, ca fa muy wax naan waramaadu najisin. Waaw, mu ngi wax loolu ne doomu, waaw, doomu sobe sobe la. Boo demee ci sara ba mu naan la daif, maanaam loolu taxawul, yooyu ak yeneen yu dul yooyu. Su ko defee kon mbokk yi, bind baa ngoog, foofu lañ koy yemale pour bëgg ngeen takk ko ba man ko settantal, man ko mokkal. Lépp loo xam ne jub na ci, nan ko sante borom bi subhanahu wa taala. Lépp loo xam ne juum nañ ko ci, na ngeen xam ne sunu ñàkkoo xam-xam la ak sunu doydi ci kanamu Yàlla. Waaye ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla defal ñu dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, Yàlla defal ñu ci fajug aajo àddina ak alaxira, Yàlla defal ñu ci sutura daa iman. Yàlla na sunu borom bi subhanahu wa taala defal ñu ci jéggalug bàkkaar. Yàlla na Yàlla jéggal ñu bàkkaar yi nu tey ak yi nu tayul, bàkkaar yi nu xam ak yi nu xamul, bàkkaar yi nu yëg ak yi nu yëgul, jéggal suñuy wayjur, jéggal mbooleem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.